Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi, dina alhamdulilahi rabbil alamina bi Yàlla ci mbaaxam may ñu commencé weeru tedd bu koor bi ñu dugg, génn ci, fas yéene ci génn ak jàmm. Di ñaan Yàlla sunu borom lépp luñ ci jaamu ak luñ ci ñaan, Yàlla ko Yàlla nangu ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jégalu nag bu baax ci kàddu gi, ci baat bi, ndax dama xaw a grippe tuuti, xaw a soj moo tax, waaye mën maa bañ jël kàddu ci bés bu am solo bi nga xam ne moom la ñu woote tey fii ci ministère de la femme, de la famille, du genre et de la protection des enfants. Mu bés bu rëy ci ñun, bés bu am solo, bés boo xam ne bu ñu ko waxee léegi musul am fii ci ministère de la femme. Ñu sant Yàlla bu baax nag bi may ñu xalaat bi, ndax lu am rek dafa neex suñu borom. Sant ñi fi teew ñëpp, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, sant kilifa yi fi teew, sant Maam Cheikh Mbacké nga xam ne mooy président AIS, di ko nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm ak ñi mu àndal ñëpp. Di nuyu Adama Seck mi nga xam moo fi tegal fédération des associations coraniques du Sénégal, moom sama nijaay Moustapha Lo moo ko jiite, moom tamit ñu koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax, di ko gërëm, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu madame la présidente Astou Ba ak ñi àndal ñëpp, ndeyu daara yi, di leen nuyu bu baax, di leen sant bu baax, di leen gërëm seen taxawaay ci réew mi ak seen taxawaay ci xale yi nga xam ne mu ngeen di jàppale. Dama bañ a lim nag di am ñu ma fàtte, waaye képp koo xam ne kilifa nga ñu teg fii saal bi, maa leen nuyu di sa wàccuwaay, di la ziar bu baax. Di beral nuyoo nag monsieur le secrétaire général, monsieur le directeur commercial de Sénico, représenté fii Ablaye Dia, sama frère, directeur général de Sénico, muy kenn nag ci réewum Sénégal. Waxuma li mu def ci diine ji, waxuma taxawaayam ci askan wi, waaye taxawaayam ci réew mi lay rafetlu bu baax a baax a baax, ci discrétion bi ak humilité bi ak li muy def te buur kenn xam ko. Def na Ablaye Dia buñ koy wax dañ ko war jox exemple Sénégalais yi, taxawaayam ci réew mi te boolewul dara ak wax, bu kërewu ci, dafay def ngir Yàlla, Yàlla tax nag ci kaw ba ci suuf. Kon ñu koy nuyu bu baax, di ko sant bu baax sama tur, turu gouvernement Sénégal, turu son excellence monsieur le président de la république. Di nuyu nag ñu fi teew ñëpp, di wax ne bés bi dafa am solo ci ñun, ndax ni ko waxee léegi rek, yaakaar naa ne ñi fi woo kenn ëpp leen ma xamal fii Sénégal, ndax dama wax Sénégal li fi am ci lu baax rek mag ñoo ko fi def ci diine ji, ci islam bi, ci daara yi, ci jàngu yi ci Sénégal. Jàpp naa ne jàmm ji am ci réew mi, li ko lal mooy baax ñu baax ñu fi dëkk, ñu fi nekk, ku ci ne fa nga féete ak fa nga nekk, ñaan nga ci réew mi loo xam ne réew mi war a jaxasoo tam dem fenn, parce que jàpp naa ne ñaan yooyu ñaan yu am solo la. Réew mi nag dox nag bi egsi fii tey, yaakaar naa ne bu ñu woote am na ñoo xam bu la yeewaatoon tey ne leen tey l'islam ni la mel Sénégal, di ñaan déedéet mënu nekk. Dañ cee def waaxu ba rëy rëy, am ci avancé yu am solo. Tey boo demee Sénégal, foo dugg rek Sénégal daara amoon na fa, ndax loolu suñu cosaan la, suñu aada, noonu lañ juddoo, ci loolu lañu yare. Dëkk boo dem Sénégal rek am na daara bu fa nekk. Waaye nag fii ci egsi tey daara yi dañ ko saluer bu baax. Ñi nga xam ne acteurs yi nekk ci base bi ci liggéey am ci avancement yu rëy, ndax tey boo demee tey daara boo dem tey ka ko yor ngay góorgóorlu, dagal dërëmam ak ñaar dërëmam, fexe ba nekk dem pour nekk daara moderne, def fa internat, dugal xale di leen jàngal, di leen yar, def si ñoom ay valeurs yu am solo. Loolu état Sénégal amul fayu ñooñu, parce que loolu yépp état bi la war.
État moom moo yor en charge l'éducation des enfants ci réew mi nga xam ne moom mu ko jiite. Seen daara yi nag di ci indi lu am solo, indi seen contribution bu rëy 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 boo xam dañu def lu sant leen ci, gërëm leen ci. Cant googu nag, son excellence monsieur le président de la République moo ko njëkk a xam. Wax na ko bëgg démb ci conseil présidentiel bi, nee na seen contribution ci réew mi, ci jàppale xale yi, jàppale diine, jàppale askan wi tamit, kenn mu leen ko fay. Xanaa di leen gërëm, di leen sant, di rafet lu baax seen liggéey, di jàpp ne xëy na bu ngeen fi nekk woon dina metti ci moom lool, dina dis ci moom lool. Waaye tey foo dem ci réew mi nag, daara yaa nga fa, internat yaa nga fa, mu metti lool na si yéen, dis doon ci yéen, ngeen ci def seen kéemtalaay kattan pour mën a baax, pour xale yee nekk ay dignes fils de ce pays. Loolu nag kon dañ koy def lu sargal ko, magnifier ko, indi suñu contribution pour jàppale leen. Coow lu muy bari bari ak lu muy bari bari, wax ji bari Sénégal rek, jàpp nañ ci benn yoon lañ tegu ñu ñëpp sur la voie de l'émergence. Te bu émergence yooyu nag, bu ñu wax ñu ko dëkkee moo tax ñu koy wax le capital humain. Ñu ko dëkkee nag, defe naa xale yi moo ci ëpp solo, ndax ñooy avenir réew mi. Xale bu baaxul, réew ma du mën a baax. Xale bu yarawul, réew ma du mën a jëm kanam. Xale bu amul une bonne éducation, réew mi du am ñoo xam ne ëllëgam si dañu yor réew ma di ko war a mën a doxal. Loolu nag yaakaar naa ni cant leen ci amal ak ngërëm bu baax. Di ci nag beral nag mention spéciale, ni ko waxee léegi, Ablaye Dia, parce que tey daje bi ñu daje tey moom moo ko waral, ndax dafa doolelaat l'islam. L'islam am na doole, mu gën ko joxaat gëddam, ñu ko joxaat place am société sénégalaise, parce que li mu organisé nag cuune mënu ko def. Li mu bëgg a def ci diine ji, fexe ba tey jii organiser grand concours de récital de Coran Sénico, indi def ci ay millions yu baree bare, dafa bëgg a wane ne réew mi nag dëgg la, éducation classique am na solo, waaye éducation coranique tam lu ama am solo ci réew mi la. Ñu nag suñu devoir moo jàpp ci loolu, moo dimbale leen, accompagner leen ba lépp lu ngeen soxla, bu ñu mun def lépp tam def ci li nga xam ne lii suñu kent laay kàttan mën nañ ko ci. Ma jàpp ne coow lu bari rek fii Sénégal, képp ku fi nekk nag chef d'état war nga yor benn pàcc ci réew mi di ko doxal, munoo xeex daara, parce que booy xeex daara fooy jaar ak booy xeex sa bopp ngay xeex xanaa pare. Ma ne bu ma xeex daara sama bopp laa njëkk a xeex, ndax maam mu ma am rek sëriñ daara nga taal nga jàng, maam mu am rek fii la sama maam fii ci rue Félix Faure, fii ci diggu Ndakaaru, ubbi daara di fi jàng ay xale. Kon nañ jàpp ne ñun ñëpp ñoo bokk lu ñu bëgg, ñoo bokk seen jëm. Waaye nag li am solo mooy yéen la ñu liggéeyal. Liggéey bi ñu liggéeyal mooy rax bi am ci biir, ndax nag nañu wax dëgg te Yàlla tax nag ñi jug pour jàng daara ak ñi jug utal seen poche dañoo bokkul. Ñi nga xam seen ay maam ba léegi foo làmb rek ay sëriñ daara lañu, wañu amee xam-xam bëgg a def seen indi seen xam-xam yooyu amoon teg ko ci xale yi, ñooñu kenn waxu leen, parce que ñooñu ci loolu la ñuy dox, teg ko ci yoon, ànd ak ndey daara yi nga xam ñooy jàppale te bëgguñu dara ndax ñu ngi amuñu ay salaire. Ñooñu état jàppale rek la leen war defal. Waaye nag bu dara jugee loo xam day yàq li ñuy liggéey, yàq seen daara, war nañ ko seet, parce que loolu rôle état la aussi. Xale place am mooy ci biir kër gi, place am mooy ci biir daara ji, place am mooy ci école bi, place am nekku ci mbedd mi. Te nag ñee ci mbedd mi ñëpp nekkuñ daara ji, jógewuñ daara. Loolu il faut ñu comprendre tam xam ko. École tey boo xoolee tey xayma tey xale yi nekk ci, boo jëlee 100, 60% ou 65% dëkkuñu sax, waxuma sax ay xale yu mbedd, waaye dañu dëkku Sénégal sax nag faf. Tey boo demee centre Ginddi, mooy centre bi nga xam état moom la am pour jàppale xale. Tey ba fa demee, xale fa nekk def nañ fa ay weeri weer, kenn du Sénégal, ci yeneen réew lañ jógee ñëw fii Sénégal ne ci mbedd mi, ñoo nañ fa bëgg a jëlee ci mbedd mi. Kon jàpp nañu liggéey bi ñu ñoo ko bokk, ñoo ci war a ànd, ndax defar suñu réew rek moo ñu ñor. Nga ne sëriñ daara, nga nekk ndeyu daara, nga nekk état, nga nekk gouvernement, koo mën a doon rek, sa mission mooy defar réew mi, teg ko ci yoon ba ëllëgam si biir nekk réew boo xam ne bii ñi ko dëkkee dañ nekk dans des conditions De vie meilleure. Kon sant bu baax, gërëm bu baax, dellusiwaat nag ci li am solo bi ñu dagale tey, di félicité bu baax xale yi fi teew, parce que nag bu ñu leen félicité, gërëm leen, sant leen, dañuy félicité aussi seen sëriñ daara yi àndal, parce que li yombul de. Soxna Fatou bi wax na ko léegi, dañuy war a defar des salles de Coran ñun yaay yi, ndax nag tey bu ko doon def tey finance salle bi dina am ñu bari ñoo xam ne xanaa ndaara la ñu jël, waaye li ngeen def tey ci xale yombul. Na xale bu ndaw boo xam ne amul 17 ans wala 18 ans fexe ba mokkal alxuraanu karim, di ko wax ni ñu koy waxee ak nga xam ne fii Sénégal ak bitim Sénégal fu muy dem am fa raaye, loolu jar ngeen félicité. Ñun nag ñu yor ministère bi nga xam ne mooy protection des enfants, ñu war saytu xale yi ba seen condition de vie nekk les meilleures, ba ñu mën a jàng, mën a am xam-xam ba ëllëgam si biir Sénégal mën a yaakaar si ñoom. Bu ñu gisee lu mel ni ci war dugal suñu loxo, parce que loolu suñu rôle la. Dañoo war a encourager, dañoo war a accompagner, war leen loolu ngeen def, ñun gis nañ ko, ñu leen sant bu baax, di leen ci gërëm ci jàppale bi ngeen jàppale état bi ci liggéey bi nga xam ne moom moo yor xale yi réew mi. Loolu moo waral tey moo woote bés bi, wan leen ne dama leen bëgg a sargal, dama leen bëgg a sant, dama leen bëgg a remercier yéen a ñi ngeen àndal liggéey bi ñëpp. Kenn ku ci loo ko dugal ak loo ci def, Yàlla na ko Yàlla fay. Ak yéene bi ngeen ci am ci réewum Sénégal ci xale yépp, gis nañ ko, jàpp nañ ko, président de la République xam na ko, parce que jàpp na ne réew mi kenn mënu ko doxal, kenn mënu ko lijjanti tant que boole woo ñi nga xam ne ñi ñooy chef, ñooy site religieux yi, mu def ci lu am solo. Réew mi tey foo dem ci réew mi rek fekk nga tey ji président dugal loxoom ci kër yi nga xam ne suñu maam yu baax yi ñoo ko dëkkee, di ko defar, di ko jàppale. Bëgg démb mu ne dëgg la, projet zéro enfant dans la rue am na solo, waaye li ëpp solo mooy ngeen jàppale seen daara yi. Ñu ànd ak ñi ko àndal, maam Cheikh Mbacke wax na ko léegi, ànd ak ñeneen ak ñeneen ñu wër ci daara yi, fas yéene jàppale, dimbal mu tuuti ak mu bari yëpp, ñu jéem pour def li nga xam ne moom la président bëgg, pour accompagner seen daara yi, pour ëllëgam si biir ñu mën a nekk dans des conditions yu baax, bañ am ay jafe-jafe, ba li ñuy def ñoom tamit bu ñu amul la même chose école française yi am, l'école classique bi am, ñu mën ko am tamit ñoom tamit mën a jàngal seen xale dans de bonnes conditions. Loolu la président de la République bëgg, loolu lañu sant, loolu la ñu nekk. Beral nag nuyu bu baax ndeyu daara yi, ndax fii ministère de la femme la, seen ministère la. Fi ngeen ñëw mooy seen kër. Defe naa jàppale jigéen bi ñu wax fii Sénégal, ministère de la femme lañ koy wax, te bu ñu jàppale war jàppale femme leader yi. Defe naa bu ñu nee femme leader nag, ndeyu daara kenn gën kenn jiitu ko ci. Femme leader Sénégal, ndeyu daara kenn du ci nekk ci kanam. Di nuyu bu baax madame la présidente Aïssatou, maa lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm, di la wax ne daal li ma bëgg moo ñu àndandoo ak yéen, jàppale leen ngeen mën a seen bopp, am autonomie, parce que ndeyu daara xam lu war a am, ndax léegi daara bi ci daara ji nga nekk, léegi xale bi soxla loo xam ne boo amul loo ko jox day am jafe-jafe, boo amul loo jënd saabu day metti. Ñu fas yéene tëgg nag projet boo xam ne ñun ak yéen ñoo koy ànd, indi leen ay financement, jàppale leen yéen itam ba kenn ku ci nekk am autonomie, mën a jàppale bu baax si nga xam ne xale yooyu tout tànk yi nekk ak yéen ñu leen jàppale. Kon ñu leen di féliciter, di leen encourager, di leen sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla suñu borom li ngeen def te Yàlla rek tax ngeen koy def, Yàlla na ci Yàlla jàppale, Yàlla ci Yàlla dimbale ba lépp lu ngeen ci bëgg mu egg jàmm, te Yàlla mi am fay, yal na leen Yàlla fay, parce que Yàlla rek moo leen mën a fay. Yaakaar naa ne nag wax yi dama koy gàttal foofu, xam naa wax lépp moom du yomb, parce que tey message yi ne nekk na sama xol, parce que exprimer li ma bëgg exprimer sama biir xol mënu ma ko wax lépp nag, ndax dafa am ay jaar-jaar yu baree baree bare, ay wax yu baree bare yu fi xew yoo xam ne yi jarul dugg, waaye daal lii firnde ne daal ñun daal suñu bëgg-bëgg mooy ànd ak yéen ci liggéey bi, ñu jàppalante nekk benn, parce que réew mi ñu ñëpp ñoo ko bokk. Ku ci ne boo indi sa partie bi, sa partition, sa contribution rek, lépp loo xam ne lu njariñu askan wi, yaakaar naa dinañ am fi ñu bëgg a dem, dinañ tegu sur la voie de l'émergence. Ñu sant bu baax, gërëm bu baax, di wax allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim.